FMI moo def revue ginnaaw bi mu xoolee koom-koomu Sénégal ba noppi, ni nag li ñu ci gis seddul xol te yaakaar nag amu ci mu daal di mën a suqaliku bu baax a baax, rawatina ci ren ji. 7% de croissance yi ñu yaakaaroon ni dinañu ko mën am, muy prévision bu njëkk ba, du am. Leneen loo xamante ne nii dolli nañ ko ci nag mooy ni recettes yi dafa wàcc, maanaam xaalis bi ni mu waroon di duggee bu baax a baax impôt ak douane duggewul noonu. Loolu nag la ñu laaj Seydina Ndiaye lan moo ko waral. Moom économiste la, mu ni bokk na ci nag ay taxaw bu yàgg bi nga xam ne taxaw nañ ko bi Diomaye Faye di soog a falu ak borob 300 milliards yu teg yoo xamante ne nii amel nañ ko entreprise yi nekk ci biir réew mi. Ñu teewlu ko.
Dëgg la, ndax FMI wax na ko ci rapport bi que état bi lim doon xaar, li mu war a jot wàññeeku na par rapport niñ ko yaakaaree. Donc mën na am na explication nag. Peut-être bi ci njëkk mooy politique de l'offre bi amoon Sénégal, mooy entreprise yi am ay chantier, am yenn infrastructure yi ñu doon def ak ñoom seen. Nguur gu bees gi peut-être ba mu installé woo da doon xool tuuti, càmbaraat mbir yi, xool ndax contrat yeeg marché yi lépp jaar na ci yoon. Et diggante boobu nag aussi, li ñuy wax politique de l'offre dafa xaw a grippé, mooy dafa mel ni dafa xaw a soj, dañ ko xaw a njett. Donc entreprise yi seen surtout dette intérieure bi nga xam ne toll na ci presque 330 milliards, liñ ci waroon fay fayañ ko yenn entreprise yi. Donc loolu mën a tax ba entreprise yi ajourné seen investissement ak seen yenn projet yi ñu amoon. Te loolu bu ñu ko defee, maanaam in fine circuit économique bi day xaw a grippé. Su xawee grippé nag, ñi waroon fay l'impôt day xaw a wàññi ko tuuti, parce que balaa ngaa mën a fay l'impôt, d'abord da ngay créer richesse ba pare. Bu nekkee créer richesse, doo mën a fay impôt. Donc loolu, ralentissement activité économique bi, loolu mooy peut-être mën a expliquer moins collecte bi nga xam ne des na quoi, collecte de recette.
Mu nekkoon économiste Seydina Ndiaye. Ñu wax ba tey ci wàllu askan week wàllu koom mi ak ñi koy dàqi ba bitim réew tax ñuy dugg ci biir gaal yi di immigration clandestine. CLPA di conseil local de pêche artisanale ba nekk ca Ndar, ñoom nee nañ li président de la République wax lenn la ci yoon yi nga xam ne war naa mën a tax nag mu daal di wàññeeku, mooy boole bi ak numéro vert bi. Ñoom ñooñu nag ñu ni dañoo bëgg a teg ay comité de veille et d'alerte ci zone yi nga xam ne nag fa la napp gi nag gën a amee doole, ngir dugal ci nag ñi nga xam ne ñooy askan wi ko wër ak mool yi ñoom ci seen wàllu bopp. Mu jëm nag ci gën a taral nag dàq gi ñuy dàq ñi nga xam ne ñoom ñooy jël gone yi ak di ko organiser di leen yóbbu. Dañ ci déglu Omar Ben Khattab Dieye, moom mooy coordonnateur CLPA bu Ndar, ci micro Ousseynou Diop.
Mais loolu aussi dafa am benn jàngat rek buñ see defaat ci le président wax, parce que tey jii mbir la boo xam ni du mbir booy bàyyi ak état, parce que tey jii kan mooy dem? Sunu ay doom, sunu ay jarbaat, sunu ay sët nu fay dem. Kon loolu aussi ñun war nañu mën jàpp ci liggéey bi. État bi aussi, ñi nga xam ne ñoom lañu dénk sécurité bi, yaatal ko ba ñun nu mën ci dugg, parce que it ñun noo nooy les perdants. Dama jàpp ne loolu boo amee, comme ñun noo dëkkee tefes yi, noo gën a jege te noo gën a xamante suñu biir, fexe doon ay lanceur d'alerte. Képp koo xam ne gis nañ la yow ñii kat yaa ngi def leneen, nu mën la kalaamee, donte nag bu si mënul wut dara, parce que dama jàpp ne sawee benn bakkan rek jaamu Yàlla la.
RFM, rajo askan wi.
Ingénieur bi yor projet defaraat jumaay Tiwaawan, jumaa ju mag ju bees ji, moom nag nee na liggéey bi fi mu ne nii lépp sont na. Li des kay mooy centrale solaire bi nga xam ni dañ ko war a tax def foofee. Bu ko defee nag facture courant bi du metti lool, ndax ci jant bi lay jógee. Bu ñu noppee itam dinañ def bilan financier, wax nag xaalis bi lu ci nekk fan lañ ko dugal ak lu ci nekk li mu jar. Moom ingénieur bi Abdou Aziz Gueye, dañ koy déglu ci jokkoom ci micro Alaaji Njogu Jeen.
La ca war yépp pour ñu mën fa julli pare na. Projet bi ay pàcc yu bari la woon. Jumaa ji moom li ñu gis ni maintenant ci projet bi dañ ci sóoraale woon ne boo nee da ngay def jumaa boo xam ne da nga koy climatiser, faaw nga fàggu sa courant wu bopp, wala boog nga def pexe boo xam ne di nga mën a fay courant bi. Loolu lañ def ak centrale solaire boo xam ne tàmbali nañ ko, boo xamee ne bi moo war a 10 mégawatts la, moo war a jox courant jumaa ji. Li ci ëpp nag ñu jaay ko Senelec. Ci biir projet bi ñu ngi ko présenté woon, daa ngeen gis ay parasol yu nekk ci biir esplanade bi. Yooyu itam dañ ci amoon ay jafe-jafe technique ak suñu fournisseur, ñu différé ko. Loolu bàyyiwuñu ko, dañ ko différé parce que mënuñu woon continuer di xaar pare jumaa ji ba pare toog di xaar benn waay di ñu livrer parasol. Donc loolu dañ fi ñu war a def parasol yi, prévoir nañ ko, prévoir nañ fu parasol yi war nekk, la ca war a dem yëpp ci courant, ci ndox ak yëpp, prévoir nañ ko fa. Heure bu parasol yi ñëwee rek ñu samp ko.
Fi mu ne nii ay garabu tàndarma lañ fa naan lañ fay def en attendant bu parasol yi ñëwee dindi tàndarma yi def ko. Centrale bi 10 mégawatts la. Objectif bi c'est de produire de mooy ñu jox suñu bopp courant.
Xam nañ ne budget bi pour liggéey bi ñu ngi koy xayma woon ci 23 milliards. Tey jii ñaata ngeen ci dépensé?
Bu ñu paree, sas nañ suñu bopp ne dinañ woo, dinañu def bilan chiffré. Du ma nekk rek di wax 4 milliards te fekk 4 milliards 100 la. Du ma nekk di wax 10 18 milliards te fekk 17 milliards 900 la. Déedéet, dinañ def bilan chiffré bi au franc près ba nga xam ne taalibe bu ci defoon ñaar dërëmam ak dërëmam dina gis fu xaalisam dem. Te loolu bu ñu ko defee dinañ ko jébbal way taskatu xibaar yi. Kenn ku nekk fa nga mënti nekk ci àdduna bi di nga ne lii la ñu def ci jumaa ji, lii ci lii lañ ko def, lii ci courant bi lañ ko def, lii ci nangam nangam ak nangam.
Suba nag ci gaaw bi, 14 ci weeru septembre, ci la ñu kon jébale caabi yi nag xalif général des Tidianes Serigne Mouhamadou Mansour. Moom nag mu yemoo ak 27eelu fàttaliku 27eelu at bi ñuy fàttaliku demuk sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne moo tàmbali woon liggéeyu jumaa jooju nga xam ni mooy jumaa ju mag ja ca Tiwaawan. 8 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Gannaaw démb bi Diomaye Faye tase Assemblée nationale ba noppi nag daal di jàpp 17 novembre date bi nga xam ni ci la ñu war a woote waat ngir fal yeneeni député. Waa APR nee nañ coalition bu yaatoo yaatu la ñu bëgg mën a am député yu bëri ci Assemblée nationale. Bëgg itam député yooyu nag élection yi ñu leen di fale doon élection yoo xam ni yu leer nañ ñi lay doon. Ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax ni président de la République defee démb ak woote bi mu woote woon ba noppi nag tey jii ñu waroon a dem ci assemblée def déclaration de politique générale, mu daal leen di njuuy. Conférence de presse lañ ci amaloon, Idi Sow.
Waa APR dañoo bëgg def benn coalition bu mag ci élection yi ñu dëgmal. Abdou Mbow nekkoon fi président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar.
Moo tax ñuy woo ñépp ñi nga xam ne ñu ngi dans l'opposition pour que d'abord ñu dajaloo pour que lii nga xamante ni ci la ñu jëm te mu ay élection yoo xam ne mën, parce que dëkk bu tàkk élection moo ko taal. Te élection nag, président de la République Macky Sall organisé na pratiquement plus de 11 élections, élections yëpp zéro contestation. Donc jàpp naa ne dañu war a booloo ci plateforme bu mag te ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti politique yi, ku ne fàtte sa bopp, ñu def Sénégal ci kanam, am une large coalition électorale boo xam ne ñii bu le 17 au soir dañ leen di imposer une cohabitation.
Bu ñu suqandikoo ci kàddu ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow ba tey, njiitum réew mi dafay bëgg indi li nga xamante ni moo di nguurum jaay doole.
Argument yoo xamante ni amul benn bu ci am dëgg, amul benn bu ci dëppook dëgg. Ñëw bëgg argument de campagne parce que tey jii xam nañ ne sénégalais yi pare nañ ci ñoom ndax amuñu xam-xam, amuñu vision, mënuñu. Xale yaa ngi dee ci géej gi, dëkk bi metti na, liggéey amatul, li ñu digoon sénégalais yi defuñu ko. Tey jii ñu bëgg une majorité à l'Assemblée nationale bu leen permettre ñu installer un royaume dans ce pays.
Ñoom waa APR nag dañoo jàpp ni kàddu ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye mënoon naa ñàkk démb, ndaxte nekkul woon dara lu dul ay kàddu politique. Ñu teg si ne ñu ngi woo ñi nga xamante ni ñoo war a organiser élection yi ñu dëgmal, ñu daal di ko jaaral ci yoon, yu nekk élection yoo xamante ne yu leer ak yu wóor ci ngoonum dimanche 17 novembre bii ñu dëgmal.
Député yi teewaloon Médina Yoro Foulah ci assemblée bi di 14e législature bi nga xam ne démb la jeex, ñoom nee nañ nag am nañ mbégte ci ni ñu ko fa teewale nag seen département boobu. Te itam bëgguñu mu yem fa, dañoo bëgg 15e législature bi, maanaam bii di ñëw élection le 17 yi, le 17 novembre, ñoom ñu bokk ci 15e législature boobu nag ba li ñu fi tàmbale woon ci liggéey ñu mën ko yeggale. Abdoulaye Diallo.
Député yu département bu Médina Yoro Foulah te ñu bokkoon ci 14e législature ñooy xamle ne ñoom de dañoo jàpp ne def nañu lépp li leen waroon ak askan bi leen fa yebaloon depuis bi ñu leen falee. Dame Cissé moo yor seeni kaddu.
Jàpp naa ne lépp loo xam ne question la boo xam ne pour lu soxal département Yoro Foulah dem ci kanam, jàpp naa ne posé nañ ko fii ci Assemblée nationale. Loolu nag moom la ñuy yeboon pour ñu dem waxal leen ko. Jàpp naa ne bépp programme boo xam ne nekkoon na Yoro Foulah, dégg nañ ko fii Assemblée nationale, défendre nañ ko, topp nañ ci ba am na ay réalisation yoo xam ne sonn na commencé am. Léegi nag ñun dañu gërëm nag waa département Yoro Foulah.
Ñu fas yéene bokkaat ngir àndaat ak 15e législature ngir ñu wéyal liggéey bi ñu tàmbali woon te mu soxal développement réew mi ak goxu Médina.
Yoro Foulah ak bànneexu askan wacca boobe booru réew mi.
Baykat lañ boo xam ne ñeewuñu kenn ci wàllu mbay. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu xam ne mbay dina koy joxe, ñu ngi koy am. Kon nag buñ ñëwee pour politique, kon dafa mel ni dañ ñëwaat pour teewal baykat yi, teewal sàmmkat yi, teewal département boo xam ne biñ ko créé yàggul. Loolu moo tax ñu futteeku teg suñu bakkan. Waaw, teg suñu bakkan, teg suñu kàddu. Même nguur gu fi nekkoon nii nga xam ne si laa bokkoon, muy nguuru président Macky Sall, ak ministère am ñëw na fa, ku ne dégg na la ma ko wax. Da ngay foog ne kii, est-ce que kii si nguur gi la bokk? Nee noonu du question bokk si nguur gi. Politique bi, man li ñi ma yebal mooy département Médina Yoro Foulah, du nguur lay topp. Kon man li ma soxal mooy département bi, te moo maay continuer di soxal fekk département bi ñoom seen yaakaar mu ngi si man. Incha Allahu rabbi, fi ma teew dinaa teewal département Médina Yoro Foulah.
Ci seeni kaddu, pare nañu amal campagne électorale bu mucc ayib. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Ñu daal di wax ci wàllu dëgëral diggante Sénégal ak Gambie. Jàmm ji nag gën a am doole ci diggante ñaari réew yi, tax nag ñaari armée yi nag doon waxtaane nan la ñuy def ba mën a bokk yi ay benn patrouille, maanaam benn kuréel goo xamante ne nii ay soldats yi Gambie ak ay soldats yi Sénégal dañ ciy bokk di def nag xeex ñi nga xam ni ñoom ñooy bandi yi dox ci diggante frontières yi. Loolu commandement zone numéro 6 bu Kolda dajaloon, daje woon, dalaloon ndaje mi nga xam ne moom la ñu ko jagleeloon. Dañ ciy déglu colonel Théodore Adrien Sarr, mooy commandant bi bu Kolda boobu. Ñu déglu ko li mu ci dénk sunu ndaw la foofee di Abdoulaye Diallo.
Waaw, tey dañoo dalal suñu naataango militaire Gambie ci wàllu benn liggéey bu ñu nar a def ci ay fan yu néew yu ñu defandoo ci frontière bi pour dalal xelu population yi, population sénégalaise comme population gambienne, dalal seen xel ne que seen problème mu sécurité yëpp ñu ngi koy jël en compte, mais ñu ngi koy jël en compte ensemble. Ñun ñooy ànd jëlandoo ko en compte. Vraiment que population Sénégal ak population Gambie benn population la. Ñun suñu nekkee à l'extérieur, militaire sénégalais ak militaire gambien ñooy ànd di defandoo lépp. Donc suñu nekkee fii Sénégal ak Gambie tamit, amul benn raison pour ñu bañ ko defandoo. Donc ci wàllu boobu la ñu toog tey pour daje xool lan la ñu mën a defandoo ci ay fan yu néew. Waaw, ni ma ko waxee rek, loolu ci wàllu njëriñu armée yi la bokk, ndax ñun suñu njëriñ mooy garantir ne que réew mi amul benn pàcc ci réew mi bu suñu bu samba boy yi jël, muy armée sénégalaise, muy armée gambienne. Loolu mooy suñu liggéey. Ba pare garantir ne que nit yi nekk Sénégal ak nit yi nekk Gambie ñu ngi ci jàmm. Loolu mooy suñu liggéey. Waaye tamit beneen wàll bi mooy ne que ñu garantir ne que richesse yi am Sénégal yëpp ak richesse yi am Gambie yëpp ñu ngi koy sécuriser. Donc loolu mission normale u armée yi la, te incha Allah suñuy def patrouille yooyu dañ koy sóoraale. Waale waaw, bii mooy ndaje bu njëkk bi fii ci zone 6, waaye am na ay fan yu néew ci ginnaaw waa zone 3, mooy waa Kaolack, defoon nañ ko tamit ak militaire gambien yi. Mais bii mooy bi ñuy tàmbali fii à Kolda, waaye du nekk bu mujj bi tamit. Dañuy tàmbale rek, mais dina amaat yeneen incha Allah.
Ñu wéy ak MOHEBS. MOHEBS nag mooy modèle harmonisé pour l'enseignement supérieur bilingue, l'enseignement bilingue au Sénégal. Dañu ko bëgg a tas mu gën a yaatu bu baax a baax. Looloo taxoon ñu am ci benn atelier boo xam ni journalistes yi lañ ci woon, àndoon ak ñoom lëlu ci région de Louga, ma nga amee woon ca Linguère. Loolu nag ñi ko sos di Centre de recherche et de formation de langue africaine en partenariat àndoon ci kon ak waa ministère de l'Éducation nationale. Ñu fekk fa Baye Assane Diaw.
Ngir xamle lii di MOEPS te li ko tax a jóg di làkk nasaraan ga, wante boole ci lii di làkku réew mi, ñii di taskatu xibaar yi am nan wàll ngir gën ko wesaare. Inspecteur Momar Talla Bey nekk ci ministère Éducation nationale.
MOEPS muy RELI tey, journalistes yi ci war a wax yépp war nañoo xam lan war nañ xam état bi lan la ci bëgg, nan la koy defee, lan mooy composante yi, enseignant bi lan moo ci wàllam, inspecteur bi lan moo ci wàllam, communauté bi lan mooy seen wàll. Loolu yëpp da ko war a xam.
Moom mi yor lijaasa tamit ci wàllu tasum xibaar, lii la dénku ay naataangoom ngir liggéey bi gën a mën a matale.
Su dee ne dañu bëggoon ni di def ni ñuy defee rajo de manière classique, teg ko rek dem suñu yoon, parce que am na si ñoo xam ne seen rajo mi ngi seen poche, mooy seen téléphone, mooy seen rajo, mooy seen journal, mooy seen lépp. Léegi nag mën nga jël sa émission lëmm def ko ci biir réseaux sociaux yi. Boobaa di nga may kooku mu mën a xon lay dem, wala nga jël xool lu ci ëpp solo nga dugal ko ci biir TikTok, le YouTube, LinkedIn, Facebook. Tey journaliste yi, rajo bu ci nekk war nga ci ubbi sa page officielle di ci def say information, parce que monde bi foofu la toll ci wàllu journalisme léegi.
CERFLA di kuréel gi gunge ministère Éducation nationale ngir coppite ci njàng mi daa fas yéene ànd ak ñii di taskatu xibaar yi. Chérif Diallo moom lañ dénk programme RELI ci biir CERFLA ngir région bu Louga.
Partenaires yi nga xam ne ñooy tëgg programme RELI Dañu recruter ay ONG locale, SERFLA bokk ci nga xam ne recruter nañ ko fii ci Louga pour mën a àggal waxtaan boobu, àggal yéene boobu nga xam ne ministère am na ko ci askan bi. Waral tey ñu woo journalistes yi pour partager ak ñoom li ñu tax a jóg, pour ñoom itam si seeni liggéey ñu mën ko gën a yaatal.
Lu jëm ci jafe-jafe yi taskatu xibaar yi di jànkonteeg ngir am léeg-léeg ku ñuy waxtaan ak, inspecteur Momar Talla Bey nee na ministère éducation nationale dina def ay pexe ba am koo mën a waxtaan nag daal di jàppandi bu baax a baax. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ndongo, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay bu baax, Macoumba Beye.
Ñu tàmbalee football bi.
Ah, football, deuxième tour préliminaire aller bu coupe CAF, Jaraaf bu Ndakaaru demoon nag ca Côte d'Ivoire, Abidjan googee la doon football ak équipe bu dëkk ba di Racing Club d'Abidjan. Waaye goney Malick Daf yi mujj na noo fexe nag ba dellu siwuñu ak défaite, waaye résultat bi ñu indi tane na, ndax ab match nul lañ fa daal di jëlee, 0 but partout seen digganteeg équipe bu Côte d'Ivoire boobee. Muy wane ni nag gone Malick Daf yi am na si loo xamante ni bu ñu dellusee fii ci dëkk bi ca Thiès lay amee, faaw ñu am taxawaay ngir mën a nag qualifié ba mën a bokk ci phase de poule yi aju nag ci coupe CAF. Waaye leeral ni équipe bu Malick Daf bi di Jaraaf dañ leen daal di rouge nag ci njalbeenu ñaareelu pàcc bi, ndax seen joueur bi di Souleymane Cissé la ñu daal di génne nag ci jongante bi ba ñu tollee ci 46e minute. Ki nga xamante ne mooy Malick Daf, dañ koy déglu mu jàngatal ñu match boobee ci micro Moustapha Fall.
Di sant Yàlla, sant Yàlla, yombul woon parce que je pense qu'en premier mi-temps on était venu pour gagner, on a fait une bonne entame, on a fait jeu égal. Je pense que la première occasion du match, c'est nous qui l'avons eu, elle a frappé sur le poteau. Mais je pense qu'après, tactiquement, on a été bon. Je pense que l'équipe adverse aussi a frappé sur le poteau, mais je pense qu'il n'y a pas beaucoup d'occasions de part et d'autre. Le jeu était trop campé, jeu bi était trop campé dans l'entrejeu parce que occasion bëriwul woon, bëri na faute, bëri na coup franc, le match était parfois âgé, mais je pense que tactiquement les gosses ont répondu présent. En deuxième mi-temps, on a apporté les correctifs, mais malheureusement pour nous, on a donné un carton rouge à Souleymane Cissé, donc en 10 contre 11, il fallait changer donc de plan de jeu. Parce que
Match retour bi Ndakaaru la, waaye ca Thiès lay amee ca stade Lat Dior niki dimanche ji di ñëw. Jaraaf moo fay dalal nag équipe bu Abidjan bi. Ñu wax ci phase nationale wàllu ko nawetaan, ASC Farba bi nga xamante ni ren ji nag moo daal di ngardaajoo lii di coupe bi, ndax moom moo gagné équipe bi di Penc bu Louga 1 bal ci dara. Ki di président bu ONCAV ni nag organisation tournoi bi daal dina ci kontaan. Ni mu ci bëggee mooy lépp daal di jaar yoon daanaka. Ci pàcc boobee sax la waxee ni li nga xamante ne ni moom mooy instance yu ONCAV yi nag daanu ko renouveler balaa yàgg dara. Moom Amadou Kane la ñuy déglu ci micro Pape Mbaye Diaw.
Tey jii nii mun nañu wax ne phase yu populaire nii gëj nañ ko gis. Xam nga daaw bu ñu joxee Kaffrine, dañu waxoon ne dafay jafe ñu dépassé Kaffrine. Du point de vue moyen xëy na Kaffrine la, mais du point de vue mobilisation mun nañu wax ne raw ce qui s'est passé à Mbacké, à Bambey dafay jafe. Loolu moo tax ñu kontaan. Xam nga tey jii nii mun naa wax ne ñu ngi dem si jeexalu suñu mandat. Commencé zone yi, ODCAV yi, ORCAV yi ak ONCAV. Def nañ comité directeur, d'accord nañ ko, dañuy renouveler. ONCAV dina def calendrier. Ci biir lu ñu def calendrier la ñu décider fan la ñu war a dem. Tey jii nii fu may waxante ak yow, am na déjà Ziguinchor bu nekk candidat. Fu may waxante ak yow, Thiès est déjà candidat. Ñàkkul ne balaa boobu dina am région yu waxtaan seen biir. C'est tout à l'heure nii le maire de Louga bu muy jóge fii, dëgg ngeen ko, dëgg ngeen yéen ñëpp, mu naan ñëw leen déwén Louga. Mais loolu yëpp dinañ toog organiser ko, seet nañ lañ def. Mais lu ñu gis ne 15 jours la ñu organiser lu mat 63 matchs, loolu dafa jafe. Soo xoolee même CAF ay un mois la koy def. Loolu moo tax ñu ñoom dinañ junj xalaat ndax duñu mën a séparer phase yi, def de côté phase culturelle et scientifique bu nga xam ne théâtre bi ak université bi, beneen côté bi ñu def si phase sport bu nga xam ne football lay am ak yeneen discipline.
Candidature jàmbur yi moom la waroon a wax kay bosom, ndax candidat la wala déet, yàgg na fi de.
Amadou Kane.
Ablaye Wade ba tey.
Waaw, loolu day war na ci indi leeral nag de. Amaana beneen jotaayu xibaar daañu xool nu ñuy def ba waxloo ko ci wàllu googee. Ñu deseendi ci football ba tey bi la yoon bitim réew, Arabie Saoudite, Makka googee nga xamante ne nii jongante bi ñëpp doon xaar nag ci njalbeenu troisième journée ba ca championnat ba mooy bi dox ci diggante Al Nasr bu Sadio Mané ak Al Hilal bu Edouard Mendy. Waaye ñaari équipe yi dañu daal di mujj témbo, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangi morooma. Ñu wax ci leneen ci basket U18 yi ci gone yu góor yi la, ci Afrique du Sud nag la tournoi bay xewee. Waaye nag Sunu gaynde ñoom dañuy daal di mujjee toog, génne leen nag ci boobule compétition. Demi-finale la ñuy daal di yem gannaaw ba leen Mali dóoree ci 68 à 60. Léegi nag finalu Afrobasket bi ci U18 yi, donc kii lay ñeel Cameroun moo ci daje ak équipe bi nga xamante ni moo di Mali. Réaction Parfait Adjivon mooy entraîneur équipe bu Sénégal, daañu ko teewlu ci sunu yeneen jotaayu xibaar.